Jërë ngeen jëf mbokk internet Sénégal 7, dal leen ak jàmm. Tey ñu ngi fi nga xam ni mooy commune bu Grand Yoff, nekk pàcc bu am solo ci li nga xam ni mooy capitale bu Sénégal di Dakar. Ah, fan yi gis ngeen opération de déguerpissement bi nga xam ni état bu bees bu Sénégal, maanaam nguuru président de la République Bassirou Diomaye Faye, ci njiitalal ministre de l'Intérieur di ki nga xam ni mooy Maître Bamba Cissé, ñi ngi koy amal daanaka bërëb yu bari ci Ndakaaru. Ñuy xool loo xam ni occupation anarchique la, ñu fay jël ña fa nekk. Tey jii bërëb bi ngeen seen ni ñu nekk fii, nekk na loo xam ni ay mécaniciens ñoo fi nekk, wala mu defar oto, wala réparation ak également xam ne wala peinture ak lu ni mel, ñu nekk fi ab diir. Daanaka gis ngeen samedi daanaka taxawaay bi nga xam ni tey ministère bi amal na ko, déguerpir leen, jële leen fii. Mu nekk loo xam tey ji ñoom ñëw nañ fekk neen fi, ah, fas yéene jël seen kàddu également ci situation bi na lañ ko dundee. Gis nga daanaka seen matériel yëpp jëlee nañ ko fii, wante tamit dafa am li nga xam ni benn comité de suivi boo xam ne am na ci waa DC. Boo seen i ndaw ñu ngi nee taxaw di superviser à ce que kenn bañ fi daal di li nga xam ni mooy tegaat li nga xam ne mooy otoom, wala di fi def li nga xam ni mooy wàllu mécanicien, di fi réparer oto. Mu nekk loo xam ne ñu ngi nii taxaw tongaanu bërëb bi, ñoom waa DC di xaar li nga xam ni mooy ñi fi doon liggéeyee, ndax dinañ ñëwaat, ndax duñ ñëwaat. Ñun tam ñu fas yéene taxawaa def benn ponk ci situation bi nga xam ne am na fi, ndax boo séenee ñoom mécanicien ñu ngi tongaanu toog miir yi di xaar. Est-ce que dañ bëgg indiwaat seen jumtukaay? Est-ce que également kuréel gi nga xam ne mooy DC ne li ñu ci bàyyi lépp daal, ñu fas yéene taataan seen i xibaar ak nan leen gisee bërëb bi nga xam ne ab diir ba bàyyi léegi ñu ngi fi nekk, ñu jële leen fi tey jii. Ngeen seen daanaka sama ginnaaw di ko firnde, lépp lu fi nekkoon di bagage ñu jëlee ko fii, daal koy fas yéene def beneen bërëb bu gën a yànji. Mu nekk loo xam ne tey jii gis ngeen ñu doon jël li nga xam ni moo seen xalaat, ñoom ñi fi nekkoon fi nga xam ni mooy commune bu Grand Yoff, di fi daan seen doole, ñoom mécaniciens yi.
Waaye man kay, ñun kay fu mu ne nii dañoo jome. Gars yi ñëw nañu fii, andi ñu ay kayit, nañu dañ fiy jële. Mais pour man, ñun ay Sénégalais ñu, du ñooy Guinéen, damay dégg. Mais pour man Sénégal bu fekkente nii la nar a doxee, damaa xam ndax ñoom lan lañ bëgg, ndax gars yi bàyyi liggéey di jàngaat beneen liggéey, mooy liggéey sàcc, wala mënuma comprendre quoi. Parce que lu ma xamul mooy maanaam ñun yàgg nañ fi trop, yàgg nañ fi trop, damay dégg. Nit ki boo koy jëlee da nga koy wutal fu mu jëm, wala damaa xam dañoo bëgg a ñi nekk ay mécanicien ambulant, wala ma mënuma comprendre quoi. Waaw, parce que affaire bi man métti na, méttiwu ma, parce que du man kese. Lu commencé Dakar ba Cité Bissap ba Castor ba ñëpp la ñu yëkkati. Man daal loolu moo si jaaxal, ñoom lan lañ bëgg ñi ñuy def, parce que ñoom lu ñuy woote woon mooy liggéey. Dañoo wax na gaay bàyyi sàcc pour mun a liggéey, n'est-ce pas? Sonko ak Diomaye du loolu la ñu woote. Waaw, léegi ñu woote loolu ba pare, ñi jëlee ñi fu ñuy liggéeyee, léegi nan la ñuy def daal laa bëgg a xam.
Samedi nan lañ ñëwee bi leen fii jëlee?
Ñoom daal yàgg nañu wax ne dañuy ñëw te duñ ñëw, yàgg na depuis ay 2 ans, 3 ans yooyu. Mais ñun moom bu ñu ñëwee bii fois dañoo yaakaar ne comme d'habitude rek. Waaw, may ñu délai boo xam ne mooy loolu. Yow yaa gën a xam ne garage nit day paan andi fa oto, du yor lu mu ko defaree. Oto bi dafiy yàgg, bu yàggee pneu yi day peer, affaire yëpp day peer, damay dégg. Mais bu ñu ñëwee daal yàqal nañu, yàqal nañu, yàqal boo xam ne kenn mënu comprendre.
Seen i bagage, est-ce que am na lu ñu ci jël wala lu ñu
Waaye ba wala nga suñu bagage sax mu tane, bu dee suñu bagage la ñu yóbbu mu tane, mais ay oto jàmbur yu ñu yóbbu, ah, dafa métti quoi.
Dañ ko toj yóbbu ko.
Tooj yóbbu du tane, buñ toojoo yóbbu da ngay dem jëli, mais dañ koo moxoñe moxoñ. Gis nga canette boo naan ba pare, canette aluminium nga lem ko nii, noonu lañ def oto yi. Après ñoom ñu dem jaay ko feeraay, jël xaalis boobu dugal seen poche. Mais damaa xamul ndax léegi affaire yi, ndax ñii ay jullit lañu wala ay chrétien lañ.
Ngay saako ci état bi su ko Diomaye.
Waaw, mais lu ñuy wax, xam naa ne du ma ne Sonko gisul lii, même bu ko gisul yëg na ko. Même moom bu amul jot seetaan sax, xaritam yi bu ñu seetaan dinañ ko wax ne ko ah, lii ak lii ak lii ak lii ak lii. Te pourtant moom balaa muy falu ñun dañoo bokk si xeex bu ñu doon xeex. Ah, Rakil Moseri fii la doon jaar fu ne, sandi nañu xeex, def nañu lu ne ndax moom. Mais bu toogee dafa war a gëstu booy. Waaw, wala soit ñu ubbil nit ñi ay garage yoo xam ne nit ñi dañuy xel di fay, di fay. Comprendre ñun ba ñu fay de, ñun tey jii bu ñu waxoon tey jii, parce que xam nañ ne fii moom moomuñu ko, waaye ñun moom mënuñu jëlee fii ba pare ñu def fi lu gën mécanicien yi nekk fii.
Am ngeen fu leen jëm?
Fuñ jëm? Ñu ngi nii toog bugg a liggéey oto bi, ñu ne ñu jëlee leen fii, dañoo bugg a clôturer fii. Ah, suma oto bi fee la gaare woon, booy bi moo ko mujjee jëndee léegi. Loolu est-ce que yoon la? Léegi ñi nu ñuy def? Man loolu laa bëgg a xam quoi. Ñoom bu ñu ko xamee mu wax ñu ñun lan la ñu war a def.
Fekkente ne dañoo bëgg a yóbbu si sàcc bi, ñu yóbbu ñu acca ayo ñu xool ba xam. Ah, affaire yi métti na de sa waay.
Waaw, noonu la demee kay, noonu la demee. Jox nañ ñu ñëw, ñu jox ñu délai bu gàtt. Mercredi lañ ñëw daal ne samedi. Léegi nag ay oto jàmbur, ay conteneurs yoo xam ne ay bagages jàmbur yëpp kii nañ ko, yóbbu nañ ko. Wax dëgg Yàlla, ay oto jàmbur, loolu ñu moo ñu gën a jaaxal. Waaw, deuxième fois mooy amuñu fu ñu jëm instant yi nii. Koo xam ne wax dëgg Yàlla fii lay yaakaar tamit di fi daan dooleem, sàccul, deful dara. Ñun duñu étranger, fii lañ juddoo si réew mi, màggee si réew mi, di daan doole, amuñu leneen lu ñuy def. Mais buñ ñëwee yàq suñu bérébu liggéeyukaay, yàq suñu ay dëkkuwaay, nan la ñuy def instant yi nii? Nan la ñuy def? Dañuy toog si mbedd mi di yolwaan wala la lañ bëgg a def? Te pourtant ñun Sonko dañ ko jàppale, dañu xeex fu ne, def nañ lu ne ndax Sonko. Waaw, mais affaire yi daal metti na, metti na fi kanam Yàlla, parce que ñun ñëpp, ah, ñun ñëpp la laal. Saa ñu ay jeunes yoo xam ne ñu ñëw di daan seen doole, ñii ay responsable lañ, amuñu fu ñu jëm, xam nga, di daan seen doole, di dimbali seen njaboot. Nga def leen nii tamit, pour man dañ leen war a wutal foo xam ne fa la ñuy jëm quoi. Am waaw, noonu la demee nag.
Fekk sànq nga gaare sa oto nga koy déplacé, am na loo wax.
Waaw, instant yi ni jaaxle rek, jaaxle rek. Instant yi fii moom ñun ñëpp ñoo jaaxle, parce que dama yaakaar na après affaire yi du demee nii, mais nii la mujjee demee, wax dëgg Yàlla. Mais nag bëggoon nañu, ñu ngi jooytu gouvernement bi mu jàppale ñu tamit, mu wutal ñu foo xam ne fa la ñuy mën a liggéey quoi, di daan suñu doole. Ay responsable lañ, ay borom soxna lañ, ay borom njaboot lañ. Nañu geesu quoi, wutal ñu foo xam ne moom la ñuy kii nag. Wax dëgg Yàlla, nañu jàppale si loolu.
Tey liggéey amul.
Ah, nu ñuy waaye depuis samedi ba léegi nii liggéey amul, liggéey amul. Li ñu gën a metti nag mooy oto jàmbur yi ñu fekk fii moo xañe ko. Man dama yaakaar ne après dinañ koy yóbbu fourrière, ñu mën a dem jëli oto yi, mais ber ko nii moo xañee ko, yóbbu ko feeraay, ñu koy sarte nii. Man gars yi instant yi dañ ma jàppoon si loolu noonu, parce que ay oto jàmbur la. Waaw, tamit loolu dafa metti daal. Ay doomu réew mi, pour man war nañ mën a dimbali leen quoi, doomu réew mi. Pourtant bi ñu doon xeex ngir Sonko, loolu kese moo taxoon ñu koy def. Waaw, loolu kese la. Waaw, pour ñu dimbale ñu rek, ñu jàppale ñu, geesuñu. Waaw, suñu gisee suñu image bi, ñu jàppale ñu quoi, wutal ñu bérébu liggéeyukaay. Waaw, loolu kese la ñuy jooytu. Ah, loolu kese moo ñu naqari instant yi. Waaw, jërëjëf waay.
Man daal gars, affaire yi métti nañu lool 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 lool. Boo gisee lu tax ma ñëwaat di waxaat mooy maanaam nañ jàppale quoi, nañ jàppale nit ñi, parce que affaire yi moom bu dee nii la nar a doxee moom, ah, métti na loolu de gars. Billaahi, yaa ngi ree de. Non, da ngaa comprendre quoi, loolu moo tax. Mais dama xamul quoi, parce que ñun ay néew ji doole lañu quoi. Xam nga, yoroo kër, da ngay loué, te weer ak moroomam gis nga nu mu jegante. Ah, léegi ñii ñu ngi ñuy woo pour ñu andi oto yi ñu liggéey, mais da nga leen di wax ne amagoo place. Mais borom oto boobu, est-ce que mun na xaar? Day dem feneen, day dem feneen. Léegi yow nga toog weer bi dee, nga war a fay luwaas, doo am looy fay luwaas, ndox ñëwagul, courant ñëwagul, te yokk nañu courant bi.
Nala mbokk yi, loolu moo nekkoon ponk bi ngeen seen. Ah, ñoom mécanicien ñi ngi noonu toog, am na ñeneen ñu nekk ci ginnaaw également, ñi nga xam ne ñoo doon liggéey ci bërëb bi ci commune bu Grand Yoff. Samedi lañ leen fi jëlee, ah, benn déguerpissement. Fallou, ba mënee tourner image bi nga seen, daanaka fii yëpp fi lañ nekkoon, daanaka bagage yëpp rek ni ñu ko waxee seen i kaddu. Ah, daanaka li ñu xam ne mooy seen matériel yi fi nekkoon nañ ko moxoñe yóbbu ko. Mu nekk loo xam ne également situation bu compliqué la ci ñoom. Mais tamit déguerpissement bi benn anam, benn côté yenu na maanaa ci yenn secteur u Dakar yi. Mais tamit li ñu wax rek, daanaka buñ leen jëlee fenn, nañ def benn suivi, jëm leen a jàppale ñu dellu feneen. Je pense que mooy li gën, ndax ni ñu ko waxee rek, Sénégal metti na, dëkk bi metti na, dépense yi metti na, location bi metti na. Mu weer ak morom ba, ni ko benn naataang waxee sànq rek, benn li nga xam ne moo di intervenant bi dafa jegee ne 30 jours c'est pas beaucoup, dafa gën di gaaw léegi sax daanaka. Mu nekk loo xam ne seen ngeen image di ko firndeel, ñoom ñu nekkoon fii ñëpp te leen a déguerpir jëlee leen fii. Tey jii seen ngeen xëy nañ ñëw di toog, benn kuréel bu ñuy wax DSC daanaka nekk di suivre li nga xam ne mooy déguerpissement bi. Ginnaaw bu mu amee, dañ xëy ñëw ñoom tamit taxaw fii den xool ni leen bu fi kenn gaaree oto, bu fi kenn def dara. Mu nekk loo xam ne gis ngeen daanaka mais Bamba Cissé di ministre de l'intérieur bu Sénégal, ba mu door rek léegi daanaka la commencé di amal déguerpissement bi secteur yu bëree bëri, dale ko Guédiawaye, marché bu bees, jàpp Kër Massar ba fii di Grand Yoff, wala li nga xam ne mooy Thiaroye ak consort. Mu nekk loo xam ne gis ngeen daanaka Sénégal yi bëree bëri tey ji taxaw di xam ne que ni naam fi leen jëlee ak lu ni mel, nañ leen jàppale waa tegal leen ci ay conditions, ndax li nga xam ni mooy ay soutien de famille lan. Sénégal 7 teewoon fi ngir jox leen lépp loo xam ne tukkee na fi. Incha Allah ngeen seen daanaka ñi ngi nii toog, ñi ngi xaar nag lan moo nekk évolution bi jëm ci seen situation, ndax tey ji na leen yóbbu faneen wala déet. Képp koo xam ne déguerpir nañ la Sénégal, ah, daanaka ñu bëree bëri fu ñu dem rek kàddu gi leen la, mën nañu déguerpir mais nañu yóbbu faneen. Mu nekk loo xam ne incha Allah nañ ci gën a taxawat, lépp loo xam ne tukkee na ci jox leen ko bu baax a baax. Di sant bu baax a baax Fallou ci technique bi, Alaaji Fallou Mbacke, mu nekk ci li nga xam ne mooy xarala gi, mu nekk anam bu am solo bu muy amal saa su ne di ànd ak man. Jaa ngeen jëf, jàmm ak jàmm ne incha Allah.